Ñi war a bàkku sax bëriwuñ ci, boolewuñ ci bëri wax ju bëri parce que ñu ngi liggéey. Mais ku nekk xam na boo taxawee ci balance bi lan mooy sa poids. Mais bon, il paraît que ci politique nag ku nekk da ngay tooñ ku la mën pour bu la dóoree sax ñu mën a wax ne diw moo ko dóor, ñu tuddaale la ci buñ koy tudd. Waaye ñi nekk ci langue politique bi xam na xamante nañu li président Sonko doon wax Assemblée nationale di citer suñu benn collègue naan kuy tox ak kuy laxas pour xamante nañu. Jërëjëf, merci.
Ñu leen di ñaanal ñoom ñaar ñile saa bu nekk ñu gis rek image ya fu nekk ñu koy daal di partagé, mu di rek njiital réew mi ak premier ministre seenub ànd. Ñuy ñaan Yàlla rek mu daal di koy dëgëral, waaye itam rek bañ koo yàq, waaye itam képp koo xam ne rek taxaw nga ngir yàqal leen, Yàlla na la borom bi yàqal. Mu nekk nag ñoo xam ne jamono ji Sénégal yi am nañ ci ñoom yaakaar lool, waaye itam seenub xalaat rafet ngeen gis ko noonee mu di image yu rafet yooyu nga xam ne saa bu nekk ñu ngi koy daal di partagé, mu di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye fii ci réewum Sénégal. Ñu wax ci keneen mu di Adama Gaye, mu mel ni rek ginnaaw bi nu ko convoqué woon, waaye itam dal doon ko àtte ci àjjuma bi nu génn, moom mi la ñu daal di koy renvoyé nag mu dem rek 6 fan ci weeru décembre ñu war koo àtte. Mu mel ni rek daal 6 mois yoo xam ne daal jàpp na ne war na ko mën a tëdd, waaye itam boole kook alamaan moom journaliste bi le. Mu mel ni rek jamono ji bu démb doon tey la mu wax rek duutu ko wax, waaye itam sax moom pare na pour sukk raam jéggalu, waaye itam rëyut benn yoon ca mbir ma ngir rek daal di cay génn. Waaye itam bu démb doon tey du def la mu def moom Adama Gaye nag jamono ji ginnaaw ay kaddu yoo xam ne luwaa daf koy daal di tere mu daal di koy yëkkati ci réew mi. Loolee tax ñu daal di koy woolu war koo tëj booleeg alamaan moom mi le. Jamono ji mu nekk nag loo xam ne daal na koy naqari moom Adama Gaye journaliste bi le jamono ji ba tax ne moom pare na pour daal di wàcc jéggalu tuub ci mbir ma nga xam ne rek daal na koy defoon moom Adama Gaye. Jërë ngeen jëf.